Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ziar, ñoo leen di ziar, mbokku patriote yi, ñoo leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, ci patriote yi ëppale ci. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di jagleel nuyoo le président Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex ak sutura, di ñaan Yàlla ci barke Alxuraan mu sàmm ko, Yàlla defal ko wér ak wér la ak gudd fan ci barke Alxuraan, te may ko ndam ci kaw Macky Sall, may ko ndam ci kaw tubaab yi yeeg ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar. Waaw, def benn commentaire bu gàtt rek ci les faits saillants, comme ni ngay waxee, les faits sont têtus. Waaw, man dama bëgg alerte nag, alerte bu may alerte, xam naa sax du ñàkk dinaa ci ñëwaat bu ma ko jot bi mayee, ci li jëm ci loi d'amnistie bii Macky Sall bëgg a yàqee réew mi. Comme que Macky Sall pareegul ci yàq Sénégal, pareegul ci de, parce que loi d'amnistie bi moo gën a sax dangereux li ñu bëgg a def ci élection yi. Gis nga reporter bi Macky Sall bëgg a reporter élection yi, loi d'amnistie bii mu bëgg a voter moo gën a dangereux fuuf reporter bi muy reporter élection yi. Macky Sall bu yóbbu, man dama ne bu yóbboo mu jël sunu pétrole bi, mais mu bañ a voter loi amnistie ci réew mi. Macky Sall, man je préfère, man par rapport ak man sama compréhension, man je préfère Macky Sall jël sunu pétrole bi naan ko, moo gën muy voter loi amnistie ci réew mii. Ni nga loi amnistie bii nii, billaahi, bu Sénégalais yi mënoon xam conséquences yu mu mën a jur ci instabilité, conséquences yu mu mën a jur ci insécurité ci réew mi, billaahi walaa duñ ko bàyyi mu voté ko. Loi amnistie bii nii lu garaaw a garaaw, lu dangereux, dangereux, dangereux moom mooy loi amnistie bii gars yi bëgg a bàyyi Macky Sall mu voté ko. Buñ ko nangu, buñ ko nangu. Ousmane Sonko d'accordul ci loi amnistie bii, d'accordu ci. Ku leen ko wax dafay fen. Ku leen wax ni Ousmane Sonko dafa d'accord ci loi amnistie bi dafay fen. Complice su Macky Sall la. Te d'ailleurs démb déglu naa ki nga xam ne mooy Babacar Touré, journaliste, déglu naa ko démb. Aussi ma leen di invité ngeen dem déglu Cheikh Omar Diagne. Sénégal, dem leen ngeen déglu Cheikh Omar Diagne, génn na macha Allah. Te lii moo taxoon Macky Sall téye ko ci kaso bi. Cheikh Omar Diagne génn na, dem leen ngeen déglu Cheikh Omar Diagne te déglu leen ko ak xel, parce que mu ngi dénoncé seen complot yeeg lépp, mu ngi leen di weer benn par benn. Weer na, weer na nu mu tudd Karim Wade, ndax Karim Wade ci góor jigéen ñi la bokk. Loolu ñun xam nañ ko, ñun loolu bi nga xamee dafa yàgg, parce que Karim Wade moom Souleymane Jules Diop moo ko njëkk a dénoncé. Loolu c'était en 2008, 2009, 2010. Souleymane Jules Diop moo njëkk a dénoncé Karim Wade ne Karim Wade ci góor jigéen ñi la bokk. Gis nga tey Cheikh Omar Diagne confirmé na ko barki démb. Dama leen déglu Cheikh Omar Diagne, dama leen di woo patriotes yi ngeen dem déglu Cheikh Omar Diagne, da ngeen di partager ay live yi muy def. Cheikh Omar Diagne intervention yu muy def da leen ko partager, di ko dégluloo maire yeeg paa yi, tegal leen ko maire yeeg paa yi, nañ déglu Cheikh Omar Diagne. Voilà, dama déglu Babacar Touré démb, parce que Ahmed Khalifa Niass xam nga ni fenkat la. Ahmed Khalifa Niass moom fenkat la. Ahmed Khalifa Niass wax naa leen ko, nee naa leen franc-maçon la, parce que dañ ko décoré honoris causa. Loolu boo ngeen demee YouTube di ngeen fa fekk vidéo bi ko franc-maçon di décoré. Moom Ahmed Khalifa Niass franc-maçon la.
Man bi ma dalee wax Sénégal nañ leen téye Ahmed Khalifa Niass dafa yàgg, du tey, parce que moom mission bi nga ko jox mooy mu ñëw infiltrer diine ji, jéem a yàq ay alxuraan yi, jéem a pervertir li nga xamante ne moom mooy diine ji. Ahmed Khalifa Niass, loolu boobu mission lañ teg ci loxoom. Comme que moom jàng na, dégg nga, am na lu mu xam ci diine ji, gaa ne ko demal ci côté boobu nga jéem a détourner ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi gëm, c'est-à-dire indi ay sikki sàkka ci li nga xamante ne moom mooy, c'est-à-dire mooy tafsir bi. Ahmed Khalifa Niass dañ ko yónni pour mu indi ay sikki sàkka ci tafsir bi, indi ay contradiction ci alxuraan bi. Moom rôle boobu lay joué Ahmed Khalifa Niass. Loolu bi ma koy wax léegi war na mat 2 at, war na mat 2 at. Loolu mooy rôle bu muy joué moom Ahmed Khalifa Niass, franc-maçon bu mag a mag a mag a mag la. Loolu Sénégalais yi ngeen xam ko. Voilà, te dafa ne wax, dafa moom Ahmed Khalifa Niass dafa wax mu ne Pierre Goudiaby Atepa bi mu demee waxtaan ak Ousmane Sonko, Macky Sall am, en fait waxtaan bi dox ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, Pierre Atepa Goudiaby moo ko dox. Bëgg a sukkandiku ci loolu pour wax ne Ousmane Sonko dafa d'accord ci amnistie bi. Dafay duul Ahmed Khalifa Niass, maa leen ko wax, dafay fen. Te Babacar Touré démb confirmé na ko, parce que Babacar Touré moo gën a jege Atepa Goudiaby ci ñi nekk, ci ñi ñu xam ñëpp ñi nekk ci média yi di wax. Babacar Touré moo gën a jege Pierre Atepa Goudiaby parce que liggéey na ak moom, moo nekk conseiller en communication. Babacar Touré mooy conseiller en communication bi bu Pierre Goudiaby Atepa, liggéey na ñoom ñaar. Babacar Touré dem bi mu génnee confirmé na ne Ahmed Khalifa Niass dafay fen. Li mu wax ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall ni Pierre Goudiaby Atepa moo ko dox, Ousmane Sonko d'accord na ci amnistie bi, Ahmed Khalifa Niass dafay duul, xam leen loolu. Waaw, day duul, màggatum ña najab la. Waaw, Ahmed Khalifa Niass màggatum najab la, c'est un menteur. Dara amu ci. Ousmane Sonko d'accordul ci amnistie bi. Ousmane Sonko du kuy d'accord ci ay amnistie. Léegi nag amnistie bi en tant que tel, c'est-à-dire poson la ci askan bi. Loolu il faut que mu leer, il faut que ngeen xam ko. Gis ngeen génocide Rwanda bi, barki dem rek maa ngi koy wax ci live bi may wax ci journaliste yi, dangereux bi nga xamante ne journaliste yi dangereux nañ ko, c'est-à-dire dangerosité bi nekk ci journalisme moo indi, moo déclenché li nga xamante ne ni wala boog waaw moo ko déclenché.